Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waa texte bii de ñun ñoo ko fi dugal, dañoo gis nit ñi di ko partager, ñu ne war nañ ko mën a indi fii ci Daaru Sunna ngir ñu def ci ay leeral. Ki ciy wax nag moom mooy Serigne Modou Bousso Dieng, mu nekk ci sëriñu Mbàkke Mbàkke yi. Waaw, nga xamante ni nit ñu bari xam nañ ko. Waaw, mu ne salafiste yi jël nañu pouvoir bi, jël nañu nguur gi. Mu ne Diomaye Faye nee na def na discours am ba mu jeex, tudd ci sëriñu diine yi, kilifa diine yi. Foofu nag ñu wax ne lim ci jublu te ñoom loolu la ñu gëm mooy bu tuddoon waa Touba, tuddul Tiwaawoon wala tuddul Njaasaan wala tuddul yeneen tarixa yi, loolu ñoom du doon seen problème, parce que ñoom ñëpp ku nekk xam nañu ne ñoom kenn reconnaîtreul sa moroom ci dara. Bal dañ koy faral di def sax ci ñi nga xamante ñoom ñooy laaj réew mi, ñi nga xamante ñoom ñooy laaj réew mi parloo gi. Waaw, bu leen fàtte mbiru Idrissa Seck ba mu fi jaaree woon, ba mu jékkee jékki am lu mu wax ci Makka ak Bakka boobu noonu, ñoom murid yi, le fait que moom mu xàcc doon nekkoon Tiijaan ba pare xàcc dem doon murid, ñoom murid yi ñoom ñoo ko doon protéger. Ñoom moom noonu la, noonu la. Léegi nag discours am bii la moo tax mu koy ñaawlu mooy que ne li mu tuddul waa Touba dong moom moo ko ci intéressé, mais nag laawaale na ci yeneen tarixa yi te fekk ne yow loolu ñoru ko ci. Beneen bi mooy nee na moom lii waxoon na ko, lii waxoon na ko, lii waxoon na ko. Léegi foofu tam dafa am beneen mbir boo xamante ni dañ ko ci war a jàngatee, mooy ku mel ni Cissé, ay ñoom ñi nekk ci WhatsApp bi rek ak ñeneen ñi nga xamante ñoom ñooy faral di wax naan docteur Ahmad Lo moom kële la lay jàppale, mooy Macky Sall lay jàppale. Kon ñi seen ñaari wax yi lan moo ciy dëgg, lan moo ciy dëgg? Ndax damaa xam ne salafi buur bu xam ne salafi la ba pare xam manhaju salaf, ku mel ni docteur Ahmad Lo naka lay bañ a jàppale moroomu salafiyam su fekkee ne li ñu wax dëgg la, mooy Diomaye ak Sonko salafi lañ. Kon moo lay wan ni ñi dañuy caaxaan, xamuñu fu ñuy taxaw, xamuñu fu ñuy taxaw. Te beneen bi mooy Serigne Modou Bousso Dieng moom mii ci jëm boppam, benn jour bi nga xamante ne Madika moom moo fi waxoon ne fii kenn du fi falu lu dul ne dafa neex Serigne Touba ci Sénégal, moom dafa ñëw confirmer loolu, dafa ñëw dëggal loolu moom Serigne Modou Bousso Dieng di jéem di ko jéem a layal, di wane ne loolu moom mooy li nga xamante moom moo am. Waa léegi yéen kon yéen bëggoo leen salafi yi ñoom ñu falu fii, lan moo tax Serigne Touba moom xanaa kon moom fal gi mu doon fale yàlla da koo dindi ci loxoom, wala boog yàlla sax mësu ko koo jox, wala dafa mënatul fale moom moo tax sëñ Bas toog na fii nii ne fii ku fi falu ba àdduna di tukki, ah Serigne Touba moom moo la fal. Loolu lépp ay caaxaan la. Kon lii moom moo lay won ne te yéen def ngeen seen pexe bu nekk pour fexe ba nga xamante ni ñii falu duñu falu, ñii falu duñu falu, diaboliser nga leen, ah façon diabolisation bu nekk. Naka noonu tamit seetaan nga leen, ah def ngeen leen lu nekk, def ngeen tout, waaye yàlla antalul seeni pexe yooyu noonu. Yàlla li mu namm moom mooy am. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla mbir yëpp ci loxoom la nekk. Waaw, mbir yëpp yudabbirul amru kayfa yasha. Yàlla moom mooy soppi mbir yi nu mu ko soobee. Kon bàyyi leen seen caaxaan yii nii. Man de vraiment du ma politique de, waaye dégluwuma tamit discours président Diomaye Faye ba mu jeex, ndax ay extrait rek laa ci déglu. Waaw, waaye nag même bu fekkee ne dafa wax ba mu jeex tudd leen ci ñoom kilifa diine yi, vraiment man loolu dama koy encourager, dama koy saluer. Waaw, te tamit dégg naa tamit ñuy wax naan campagne am yépp demul foofu noonu, loolu tamit dama koy saluer, dama koy saluer. Loolu lu may rafetlu la, parce que ñii nit ñi fan lañ teg ñoom nekkuñu fa, waruñu leen fa teg.
Parce que ñii seen intérêt bopp dong moom moo leen tax a jóg. Moo xam intérêt bu ñuy am ci état bi, moo xam intérêt bu ñuy am ci taalibe yi. Ñaari intérêt yooyu dong moom moo leen tax a jóg. Bu dul loolu duñ ci wax, duñ ci dox. Mi ngoo del xool léegi léegi tey, bu fekkee ne tey président bi fi toog dem na tàmbale collaborer ak ñoom, nga gis leen ay gàmmu ak ay màggal ñu tàmbali ko di ko xalamal, di ko tagg, di ko tagg, fàtte la woon démb, comme ni ko ñenn ci ñoom tàmbalee def. Nga xamante ni comme ku mel ni Mbay Peex, Mbay Peex nga xamante ni façon wax bu nekk waxoon na ko fi ne képp ku ko gis muy ànd ak keneen ku dul Ablaye Wade, xamal ne moom seytaane la ak yu demee noonu. Te ba fi Ablaye Wade jógee, ma nga dem ànd ak président Macky Sall. Ba fi président Macky Sall ne moom nekkul candidat, ma nga dem ànd ak Amadou Ba. Kon moo lay wan ne ñii ñoom ñëpp ak seen géwél yi ñoom ñoo yem. Xam nañ ñu ñuy def de pour dund, pour dund fii, xam nañ lu ñuy def, parce que àdduna moom moo leen yitteel, àdduna moom moo leen yitteel. Waaw, di dofloo taalibe yi ak di leen gëmloo loo xamante ni dara du ci dëgg. Ay naan sëñ bi moom moo fiy fale. Sëñ bi koo xamante ni dee na bu yàgg ba yax yi fënax, ah, nga ne moom moo fiy fale. Fan la fiy fale? Loolu naxaate la, te naxaate googu noonu moom moo jeex fii ci Sénégal, moom moo jeex. Moo tax seen taalibe yi tamit am na ñu ci bëri ñoom xam nañ loolu. Moo tax ñoom fa ñu bëggoon ñu sànnil ko carte, fa ñu leen joxonoon, ah, ñoom jëmuñu fa. Loolu moom moo waral vaar yi nga gis nii nii, nga xamante ni Baye Abdou Karim, du ma ko wax sax Baye Abdou Karim, Abdou Karim ak ku mel ni Kara ak ku mel ni Mbay Si ak ku mel ni kële nan la tudd, sëriñu ñeseen boobu ak ñeneen ak ñeneen ak njabarkat yi, ñoom ñëpp ñoom dañoo orienté woon, jàppoon ne ak seen dëgër fit, seen ñàkk ragal Yàlla, wane ne diw mooy toog, te fekk ne yow Yàlla naxasaay na, naxasaayal na seeni caaxaan yooyu noonu. Mi ngoog, Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf, Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf, Yàlla na ko fi Yàlla raafal. Nguur gi daal vraiment moom ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, ba pare nag ñaanal leen ñu deñ ba set wicc ci li fi nekkoon ci parparloo ak tasawuf. Waaw, di yëkkati favoriser sufiyanke yi, ah, di daaneel ahlu sunna wala di daaneel leneen loo xamante ni dëgg la. Waaw, wala di ànd ak ñoom ci ay caaxaan. Liñ leen di ñaanal daal mooy ñu teg mbir mi yépp ci yoon. Waaw, ku nekk sa àq ñu jox la ko. Waaw, ku nekk la nga yeyoo ñu jox la ko. Waaw, bañ fee dëgëral bidaa, bañ fee dëgëral bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Te beneen bi, am na benn vidéo bu ma ci defoon di wane ne ñoom léegi ñoom dañoo wane ne ñii ay salafi lañ, ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël nguur gi, ñoom ay salafi lañu. Léegi nañ teg affaire bi ñu analyser ko. Léegi supposons ñoom bu ñu nekkoon ay salafi, bu ñu nekkee ay salafi, léegi lan moo tax ñoom ñu bàyyi fi ñi nga xamante ñoo nekk ci nitu tarixa yi yëpp, te candidat yi bëri woon nañu, ñëpp ci tarixa yi lañ nekk, bu leer nañ ñoom duñ ko werante. Léegi ñoom ñu tànn tey ñoom sufiyanke yi ñoom ñooy majorité fii ci Sénégal, ñoom ñooy majorité fii ci Sénégal, ñoom ñëpp ñu fexe ba tànn benn salafi. Te critères yi ñu ko tànnee ñoom bokk na ci dañuy wax ne kii mësta lekk alalu jàmbur, mësta lekk ger, ah, ñu wóolu ko ci jikko, jàpp ne lii mën na ko, moo gën a wóor fii ci ñi ko doon tànn ak ñeneen ñi nga xamante ni sax posé wuñu candidat. Moom moo leen doy ba tax na ñu ci doon tuur seen deret, ñu ci doon mu jaral leen seen ñu am ci ay laago, mu jaral leen ñii ñu rey leen ci yëpp. Te ñun ñëpp daanaka ci sufiyanke lañu, ci nitu tarixa yi lañ. Léegi lan moo tax sacrifice boobu yëpp ngeen def ko ci? Kon moo lay won ne manhaju salaf, su fekkee ne li ngeen wax dëgg la, lu baax la. Kon kay yéen ñëpp da ngeen war a encourager salafi yi, comme ñoom ngeen wóolu seen réew, mu doxalal leen ko ak seen alal ak seen lépp. Kon ñàkk xel dëggantaan la moom mooy nga taxawaat fii naan da ngay jéem a ŋàññi ay salafi yi. Wallahi lazim, ñàkk xel dëggantaan la. Lan moo tax wóolu woo leen nitu tarixa yi ngeen samp leen? Ku mel ni moom mii day politique, moom Serigne Modou Bousso Dieng day politique, ku mel ni Kara day politique, ku mel ni Moustapha Sy day politique. Te politique bu yàgg nag, depuis bu yàgg boo xamante ni sax mën nañ ne ñiy jël réew mi boobu tàmbaleeguñu boobu. Waaw, Tàmbalee guñu boobu. Léegi après yow nga ne ñii nii ay salafi lañu, te yéen a ngi fi nekk, lan moo tax wóoluwuñ leen pour teg leen fi? Kon moo lay woon ne tasawuf ci jëm boppam moom moo baaxul, parce que ni muy yaree nit baaxul. Waxoon naa ko, nee naa exemple, nga nekk tijaan jiite réew mi, wala nga nekk tijaan yor benn fonction ci réew mi, benn mbir lu la neex mën nga ko def. Boo gëmee waxu Cheikh Ahmad Tidiane, bu la neexee këpp kees, bu la neexee sàcc, bu la neexee rey, bu la neexee lu la neex def, parce que moom moo leen garantil àjjana ni ak lépp lu sama taalibe mën a def ci bàkkaar day dugg àjjana, te kenn du ko xisaab, kenn du ko régler, kenn du ko régler. Soo gëmee loolu kay, lu la neex mën nga def, mën nga def loolu. Naka noonu tamit sëriñ ba ca Bawol tamit wax na loolu, nee na samay taalibe su fekkul woon ne dañoo aju ci man ni kon dinañ dugg safara donte benn diir la. Kooku kay lu mu def da leen garantir àjjana. Kon kay yow bu fekkee da ngaa yore pouvoir wala nga yore dara ci benn fonction ci réew mi ak yu demee noonu, lu la neex mën nga ko jëfandikoo ci xaalisu askan wi ak ci nit ñi. C'est parce que da ngaa gëm ne am na kenn ku la garantir àjjana, sa sëriñ. Naka noonu tamit ñaseen yi ñoom ñëpp ay tiijaan lañu. Kon moo lay wax ne ñi dañuy caaxaan, xamuñu sax la ñuy wax, xamuñu fu ñu jëm. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di misaal ki nga xamante ni dafa am benn boroom ak ki nga xamante ni moom ay boroom yu bari la am, yàlla yu bari la am. Ñaar ñooñu niroowuñu. Ak ki nga xamante ni day dox ci yoon bu jub xocc ak ki nga xamante ni moom day tëñëx tëñëx, ñaar ñooñu bokkuñu. Waaw, te yoon wu jub bi moom mooy siraatal mustaqim, te siraatal mustaqim moom mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi ak mag ñu baax ñi. Bu ñu waxee mag ñu baax ñi nag, waxuñu magu Sénégal yi, déedéet, waxuñu ñoon de, saxaaba yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk bi di leen ziar, di Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko, di jaajëfal baax Cheikh Alpha ci leeral yu am solo yi. Man xam naa dañu bëgg a wax ci vidéo bi ci ñaari anam lay doon. Bi ci jiitu mooy ci jëmmi kii wax, ndax foog ñu xam kii wax kan la ngir ñu doog a xam wax ji. Kon wax ju suufee nii, ju doyajee nii, ñàkki xam-xam nii, lu ko waral ak ñàkk dëggoo nii, lan moo ko waral? Modou Bousso ab politicien la. Li muy def mooy politique politicienne. Li may jublu ci man ci politique politicienne mooy politique koo xam ne nekkut ci ay conviction lay lalu, nekkut ci gisin bu xóot lay lalu, nekkut loo bëgg indil Sénégal yi, loo bëgg a defar, déedéet, mooy loo bëgg a def sa poos la, teg ko ci dóor, li xale yi wax dóor, wuruj, wax lu nekkul dëgg ak défendre lu indéfendable. Waaye moom da cee boole ci casquette bi mu sol, da cee boole leen casquette u sëriñ, mooy jeune marabout. Casquette boo ko permettre ko mu mën a nekk koo xam ne dafay chantage ñi nga xam ne ñooy homme politique yi, da leen di chantage. Noonu la defoon ak Ablaye Wade, dañuy xëy xas ko, su leen woowee am leen bokkal, ñu daal di koy défendre at. Président Macky Sall nag dafa am benn mbir boo xam ne da ko réussir, mooy ne donte daggot lien bi ak duurkat yi, waaye ñu ndaw ñi nag moom li muy séddee seen chantage bariwut, xanaa lu élection di waaye jege. Kon waaye soo ko maître chanteur la, Modou Bousso amut kenn ko xam loo xam ne maître chanteur la, maître chanteur la boo xam ne tey mu wax lii soo weddi ko, nekku nit ku dëggu xataa ci politique, parce que nit mënu def politique sa nekk ku dëggu, amay conviction, amay valeur, waaye valeur yooyu sa amu ko. Te li muy bëgg a jiital mooy ne moom taalibe wala boog sëtu diw la wala sëriñ la. Loolu dañu koy tendre micro parce que am na jeunes yu bari yi def politique yu ko gën a xereñ foofu, ëpp koy conviction, ëpp ko boog gën ko dëgër ko ay conviction, boog ëpp koy valeur, am lu ñu mën a apporter société sénégalaise, am lu ñu mën a apporter cette politique sénégalaise. Duñ leen tendre sa micro waaye kenn mooy gis sa ci plateau yi. Kon moom li ko may mooy beneen mbir bi nga xam moo gàggale ne Sénégal, mooy sant yi wala ci kër diw la bokk. Donte li muy wax ji kii li muy wax kii wax moom du indi dara nit ñi, Amul sax débat constructif wax dina ko indi nit ñu mën cee ibbi ab débat, mën nañ cee sukkandiku am lu mu avancé loo, déedéet. Kon ab dóorkat la rek, ab dóorkat la, ab dóorkat la. Loolu mooy métier am. Maître chanteur la, di chantage homme politique yi ngir ñu am def poosam ci benn mbooloo boo xam ne fictif la, boo xam ne autoproclamé na mooy président, ne moo ko jiite, ngir ñu mën koo boole ci séddoo gi ñuy séddoo alalu réew mi. Kon kooku mooy Modou Bousso. La fekk ne nekkut boroom xam-xam. Vidéo bi ay bu mu ci war a yàq na ko. Waxuma sax ni muy génnee lettres yi, ni mu koy yàqee, waaye na muy tuddee ay sa lu ci ëpp da koy yàq, da koy jaxase. Waxuma na mu koy firee nag, waxuma la nag nam ca bëgg a jëfandikoo ngir jéem a saxal li mu bëgg a saxal, ni mu wuteeg xam-xam lool. Waaye li ci yéeme mooy day wax ñeneen ñu amul xam-xam. Loolu nag moom tàmm nañ ko Sénégal. Li nga xam ne nag da ko wax jëmale ko ci ngir jéem a layal ne lii di joxe nguur de Yàlla yoru ko, wala Yàlla mën na koo jox keneen mu yor ko bokk ci ak Yàlla. Mooy daal Yàlla subhaanahu ay jëfam moom nangu na ca bokkaale. Lim ci wax yëpp dafa juunoog xam-xam, juunoog xel. Soo bëggoon kur ci li mu wax yëpp duñu fa jóge tey, ndax amul lu mu wax rek lu jub ci waxam ji, amul lu mu wax rek lu xel nangu. Moo tax ci biir wax dangay gis ne dafay njaxas njaxas yoo xam ne su doon settantal li muy wax di yenn saa yi day dem ba yey boppam moom. Moo tax dañ ci jël lenn rek leeral ko pour ngir mu leer ci bopp ni. Waaye nag Modou Bousso moom taxumaa jug, xam naa ne taxuñoo jug tam lay wax sax. Daa nekkut ne dëgg moo ko dafa dëgg moo ko tax, déedéet. Comme ni police yenn politiciens yi def lay def rek, ay caaxaan lay défendre, bëgg koo jaarale ci lan, ci lislaam, bëgg koo jaarale ci casquette bi mu sol ne moom jeune marabout la. Ñoo di wax ak Sénégal yi, di wax ay aaya di yàq ne day corriger ñi nga xam ne mën nañ ko jàngal Fatiha, ndax ñi muy jàngee aaya yi ko gis xam ne Fatiha am setut. Muhim.
Discours bi ma dégg daf ne dafa njëkk a commencé ne ñaawlu li Madické wax, parce que Madické daf ne Sëñ Tuubaa mooy fale, te Sëñ Tuubaa du fale, Yàlla mooy fale. Dafa am benn amalgame bu am solo. Muy Yàlla mooy fale, dëgg la, waaye Sëñ Tuubaa du fale. Ankay, Sëñ Tuubaa dina fale ci kàttanu Yàlla. Dafa référé ci qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla mooy joxe nguur, mooy xañ nguur ko neex, mooy yu'izz, moom mooy teral ko neex, moom mooy toroxal ko neex. Mais ci ayat boobu Yàlla waxu ci fenn ne du ma jox sama jaam pouvoir ngir mu mën a fal keneen ci suma ak ci suma kàttan. Xul man yarzuqukum mina samaawaati wal ardi qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Kan mooy wërsëgale ko dul Yàlla? Yàlla mu ne man rek may wërsëgale. Pourtant boo demee ci nit mu yëkkati 100 000 francs jox la, boo demee doon ne Yàlla may 100 000 francs, da nga naan diw jox na ma 100 000 francs. Kan mooy rey?
Yàlla.
Wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban mu'ajjalan wa man yurid sawaaba dunya nu'tihi minhaa wa man yurid sawaabal aaxirati nu'tihi minhaa wa sanajzi shaakiriin. Mais teewul képp ko rey nit koy nañ ci am responsabilité. Dañ naan diw moo rey diw, duñ ne Yàlla moo rey diw. Yaa ngi dégg? Qaatiluhum yu'azzibullahu bi aydikum wa yuxzihim alayhim faqtuluhum haysu saqiftumuhum wa maa kaana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illaa xata'an wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Suñu borom indi na ayatu sayf, mooy xatlu yu bëri ci diggante ay nit, te moom Yàlla moom moo ne moom mooy rey. Lan moo tax joxuñu responsabilité boobu Yàlla? Bari na yu bëri yu Yàllay def, mais délégué waat na pouvoir bi yeneen jaamam dañ koy def comme moom. Albance, kan mooy mën a dekkal nit ku dee ko dul Yàlla? Yàlla kese moom mooy dekkal nit ku dee. Mais Isaa doon dekkal nit ci kàttanu Yàlla. Wa ubrizul akmah wal abras wa uhyil mawta wa unabbiukum bima taakulu wa ma tadxuluna fi buyutikum inna fi zalika laayatin lakum in kuntum mu'minin. Isaa daf doon dekkal ay nit yu dee ci kàttanu Yàlla. Nasr, ndimbal, kan moo mën a dimbal nit ku dul Yàlla?
Wa man nasru illa min indillahi al aziz al hakim, wa man nasru illa min indillahi inna Allaha azizun hakim. Unzur axaaka zaliman aw mazlum. Su fekkoon ne ndimbal Yàlla rek kese moo koy def exclusivement, mais lan moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam ne dimbalil sa mbokk buñ ko tooñee wala bu tooñee? Donc dispositif yooyu yëpp suñ borom nee na moo koy def, mais it may na yeneen jaam ñu koy def ci kàttanam. Parce que suñu borom ci boppam dafa délégué pouvoir yu bëree bëree bëri. Am na ci jaami Yàlla yi yoo xam ne lu ñu bëgg la suñu borom di def. Dama bëgg wax ne rek qul allahumma maalikal mulki emporté na plusieurs asatise wala asatisa soi-disant des borom xam-xam, te fekk ni ñu firee verset bi teguñ ko fenn. Yàlla mooy fal buur, c'est vrai, mais Yàlla fal buur teewul mu may ab jaam mu mën a falaat buur ci kattanam moom Yàlla. Yàlla mooy maye wërsëg, teewul Yàlla may ab jaam mu mën a wërsëgal moroomam jaamam ci kattanu Yàlla. Yàlla mooy dimbalee, teewul Yàlla mën a dimbali ab jaamam, ab jaamam mën a dimbali waat beneen jaamu Yàlla ci kattanu Yàlla. Yàlla mooy dekkal, mais Yàlla mooy ne Isaa muy dekkal nit ci kattanu Yàlla. Yàlla mooy rey, mais Yàlla may na ab jaamam muy rey moroomam jaamam ci kàttanu Yàlla. Yii yëpp ayaat yi ma lim yëpp, benn bu ci nekk Yàlla nee na moo koy def, wante ayaat yi ma lim yëpp, benn bu ci nekk nit dina ko def.
Mbir yi nga xam ne moo la wax, kenn wax njuumte la, waaye dafa ñëw teggi principe bu l'islam, dafa ñëw teggi loo xam ne jullit ñi wutewuñu sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ci wuteeg sax mushrikuuna Makka yi. Ci base yooyu la ñëw moom teggi tikk fële. Dafa ñëw jàkkaarloog Sénégal yi ne leen Yàlla moom mën nañoo nangu ñu bokkaale ko. Benn bokkaale Yàlla bañ rek mooy nga jaamu ko jaamu keneen. Waaye nag ci ay jëfam moom abut Yàlla loo xam ne day moom la moo ko mën wala moom moo ko yeyoo, déedéet, da koy bokk ak ñeneen. Di paganisme. Paganisme gën a rëy waa ji li mu ñëw di saxal tey ci kanamu tere ci dëkk boo xam ne dañ ne 95% yi ay jullit lañ. Waaye ji ñëw di teggi loo xam ne xataa chrétiens yi soo leen ko laajoon duñ ci wax, ñoo koy gën a seetle, ñoo koy gën a jege tawhiid ka moom li mu wax. Ko de kon wax ji rëy na lool, mais lépp lu ko waral mooy défendre nit koo xam ne ab politicien comme moom. Te défendre nga mu koy défendre nekkul politicien moom da koo gëm, ndax ay valeur da koo gëm ngir ne ku mën a yóbbu Sénégal fenn la. Kooku xam ne ñëpp xam ne ni kooku noonu la chèque ne jële fi ñu fi ñi fi nekk teg ko fi mooy sotti ceeg def ci la rek, benn la rek, su ko ñu fi nekk tanewut. Mais mu koy defaat ngir intérêt boppam. Waaye nag foog mu ñëw daal di jokkati l'islam, te xam ne su ko defee tamit l'islam kenn ko wax dara na Sénégal moom l'islam moom julli l'islam kumba amul ndey la fi. Soo xëyee laal tijaaniya doo fanaan, soo laalee murit moom waxuma sax say wax moom ñeseen naka noonu. Waaye l'islam moom xaddis wala xaraj, ñëwal jaxaseel joggati lu la ne waxal, xataa Yàlla sax léegi moom nit ñi Sénégal yi moom lañ def seen fowukaay, ay fowukaay lu leen neex lañ ciy wax, kenn du ŋaang. Waaye soo ñëwee fekk ab nit boo xam ne dafa juddu fa nit ñi di juddoo, faatu fa nit ñi di faatoo, ñu sang ba mu set, def melokaan, yëkkati dugal ci suuf, xamutut dara ci lam doon xam. Soo ñëwee ay nit askanale ko mbir yoo xam ne Yàllaa ko ci yow moom kese jagoo moom kese, ñoo ne la dangaa juum wala dangaa ñàkkee teggin. Li fii lañ toll Sénégal fii, lii mooy problème bi quoi. Lii mooy sunu problème, mooy l'islam dañ koy jóggati, dañ koy saaga, dañ koy xas, ay di ñu tekkiwul dara ñooy ñëw jël l'islam leen neex ñu def, daal di jël leneen ne mooy l'islam ba pare nag ne moom kenn du ko laal, kenn du ci wax. Ci waxam ji nag mooy lu ci jóg xam-xam, mooy xam benn baab boo xam ne waa ji xamu ci lenn, mu wax maîtriser ko ndax ci xamut lenn, te mu bokk nag ci ponk l'islam, mooy li jëm ci wàllul qadar, mooy ndogal Yàlla sunu borom. Loolu ko indi njaxas gu baree bare bari, donte man jàpp ma ne sax ni muy wax gëm na ko, waaye ku xam Modou Bousso xam ne yoonam nekkut ci défendre dëgg, day yor défendre loo xam ne wax comme politiciens yi barati ne daal dem yoonam, donte la ñuy wax sax du pertinent. Ci dafa bokk ci ponk l'islam mooy gëm Ndogal Yàlla sunu borom mooy lan? Mooy lépp lu am rek Yàlla sunu moo ko dogal, te loolu Yàlla rek moo ko yeyoo. Mooy amul kenn kuy dogal ku dul Yàlla sunu borom. Dogal googu noonu soo toppee alquran bi tatabbu wal istiqra di nga fekk ne dafa nekk ci ñeenti étape. Te étape bu nekk nit ki da ko war a gëm gëmin goo xam ne du ca bokkaale Yàlla kenn, te képp ku ci wàcc rek ci mbir moomu génn nga ci li nga xam ne mooy lislaam. Bi ci jiitu mooy Yàlla subhaanahu wa taala xam-xamam dafa jiitu lépp, azali, mooy xam-xam loo xam ne amul tàmbale, amul tamit fu mu yem. Mooy Yàlla subhaanahu wa taala lépp la xam. Xam-xamam boobu mooy li jiitu ci ndogal, mooy xam-xamu Yàlla dafa xam li xew lépp. Noonu la bokkee. Kon Yàlla xam na kuy nekk président Sénégal balaa sa Sénégal existé, balaa sa àdduna di existé. Kon xam-xam boobu amul kenn ku ci bokk ak moom lenn. Da sëriñam bu muy tudd booba Yàlla xam-xamu Yàlla boobu ko jiitu, xam-xam boobu azali la, amul fu mu tàmbalee. Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw xam-xam boobu noonu balaa mooy bind asamaan ak suuf, balaa mooy bind nit ñi, Yàlla digal alqalam ne ko bindal, mu bind, ne ko bindal lépp loo xam ne dafa nar a am. Xalam ba daal di bind. Boobu ba tey ba Yàlla di bind lu xalam bi loolu sëriñam moom amagut. Kon ba tey ak mënut am lenn, te mbir moom Yàlla bokk na Yàlla bindoon mooy Macky Sall mooy doon président Sénégal 2019, da fekk nekk président Sénégal. Kon foofu noonu amatul kenn ku fa dugg ku ci mën lenn, ndax Yàlla bind ko pare. Tayib. Xadis kataba allahu maqadir alxalaayiq qabla an yaxluqa alsamawat wal ard bi 50,000 sana. Mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa bind ndogal yi, bind lii nar xew balaa mooy bind asamaan ak suuf lu ëpp 50,000 junni at. Bindagut kenn, Yàlla bind loolu li xew te sëriñam ba existé gut bay am lenn rek. Yàlla subhanahu wa taala bu bindee loolu pare, kon mu des ñaari maraati bi. Bi topp mooy iraada Yàlla sunu boroom, mooy iraada coobare Yàlla sunu boroom. Waaye Yàlla saa yi bu ko soobee rek mu bind ab mbir, ko soobee mu créé, mu daal di bind. Kon ñeenteel ba di bind ga muy bind la nga xam ne xam-xam jiitu na ko, bind ba jiitu na ko, mooy dafa xam bind ko. Saa yi bu ko soobee nag ci coobareem, war naa bind diw sàngam ma bind ko, diw sàngam war naa doon président sàngam, te la mu bindoon mu coob ko mu daal di koy amal. Muy kon muy iraada beeg bind bi. Mbind boobu Yàlla subhanahu wa taala laa ñu lay alquran nu muy demee. Ama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Mooy Yàlla subhanahu wa taala mbiram mooy saa bu bëggee am mbir, mooy iraada ga ñëw na, mooy saa bu ko ab mbir soobee danaan ko nekkal mu nekk. Waaye ji jël ñaari mbir yooyu jox sëriñam, mooy léegi sëriñam moom dafa am iraada, mooy moom lu ko soob day am, te la ko soob mooy la soob Yàlla suñu boroom.
Yàlla am na jaam ñoo xam ne luñ bëgg. Sëñ Tuubaa dépassé na loolu parce que moom nee na suñu borom li mu li ko soob moom moo soob suñu borom. Wa innaka tashaa'u ma asha. Yamu ci waaye nee na moo suñu borom buy jëfandikoo moom kun fa yakun lay jëfandikoo ci lim bëgg, loolu la ko Yàlla may. Yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bilaa xeqdin wala taxaaji. Nee na moom bu bëggee dara ci Yàlla du ko ut, du ko kii, da koy wax kun rek mu nekk. Yaquudu lii kun fa yakunu maa urid. Nee na suñu borom may na ko kun fa yakun ci lépp lu mu bëgg. Waaye kooku mën na fal wala mënul fale? Est-ce que du arrogance kat xaw naan wéy Sëñ Tuubaa du fale? Du dëgg, Sëñ Tuubaa day fale ci kàttanu Yàlla. Isaa da doon dekkal ci kàttanu Yàlla. Keneen ku am wërsëg ku ne di nga dimbali sama moroom jaam ci kàttanu.
Mooy mu jël nend loolu, jël nend dex ko Yàlla gëntaree loolu, mooy jël beneen Yàlla teg ci wetu Yàlla, mooy li nga xam ne Yàlla moom la jago, amul kenn kuy taxaw di ca werante wala di ca xëccoog Yàlla, moom la jël jox sëriñ, mooy iraada googu moom mooy Moom te sëriñam mooy am iraada ko saay bu ko dara soobee rek naan kun fa yakun, naan mbir ma nekkal mu nekk. Kon nga gis ne waaye ji njaxas gi mu def mooy mu daal di ñëw nekk njaxas ay mbir. Mooy Yàlla subhanahu wa taala ba mu bindee mbir yi ba pare, wala boog Yàlla subhanahu wa taala ba mu xamee bind ko, da wax xalam ba mu bind, ba saay bu ko soobee su ci coobare googu mu bind ay mbir, mu daal di bind, mooy créer, mooy kitaaba ga mooy fële, mooy mbind, wala mooy tuddee bind, mooy bind la ñu comme ni ñu koy écrire. Mbind gi may wax mooy xalq, mooy créer. Kon Yàlla dafa xam mbir ba bind ko, écrire, saa yi bu ko coobare ñëw, mooy volonté boobu, iraada ga ñëw, mu daal di bind, mu créer. Ñeent étapes yooyu noonu moom mu jël ñaari mujj jox ko sëriñam. Mais sëriñam am na iraada googu, am na mbind googu, te ni Yàlla di bindee lay bind naan kun fa yakun, ne Yàlla daf ko jox kun fa yakun. Kon nga gis na jël na ñaari waa ji ki mu gëm mooy ñaari Yàlla nen la, moom sëriñam boobu wala maamam wala nu mu doon xaw ma yenn saa yi muhim da koo jël def ko nen Yàlla sunu borom. Ba pare nag jaxase mooy lii nga xam ne mooy ay asbaab, parce que Yàlla subhaanahu ba mu bindee mbir yi da ko def ci ay cause. Mooy ne Yàlla subhaanahu wa taala la muy bindee mbir yi mooy dafa def ne ni muy doomu aadama ne ko Yàlla subhaanahu wa taala di bindee mooy day def nit day am soxna ñu sëy, amay doom daa ci judd ak la cay ay sperme yeeg li xew lépp, ovulation lépp, doom ji daal di judd. Yàlla sabab yooyu la ko jaarale, waaye ka bind mooy Yàlla sunu boroom. Ki nga xam ne mooy jëkkër ak jabar, kooku dafa ay sabab lañ, asbaab lañ. Naka noonu Yàlla subhaanahu wa taala mooy wërsëgal ñépp, amut kenn koo xam ne dëkkul Yàlla lu dul Yàlla moo lay wërsëg. Waaye nag wërsëg dafa am, daf koy jaarale ci ay cause, mooy nit ki day dem liggéeyi daal di jënd wërsëgam, wala mu jaarale ci nit ku ñëw daal di koy jox sadaqa. Ndax ñooñu ñoo wërsëgalal? Laa, wërsëgaluñu kenn, Yàlla moo wërsëgal, waaye Yàlla moo jël wërsëg jaarale ko foofu, mooy asbaab. Naka noonu Yàlla subhaanahu wa taala mooy rey nit. Soo jëloon paaka jam ko ci nit te Yàlla nambul ne kooku day faatu, bindul ne kooku day faatu, yóbbu sax du faatu. Moo gis ne nit accidenté bu rëy daan avion sax du dee. Kon xam ne nit ki nga xam ne moom mooy ñëw di jam wala kiy ñëw avion bay daanu, loolu sabab la ca, waaye nekkut moo rey, nekkut moo dundal. Moom mu jël yooyu nag, asbaab yooyu ne kon su fekkee ne Yàlla subhaanahu wa taala loolu jox na koy mbir, kon mën na jël yaa kazzab, afala tattaqillah, ngeen jël diine Yàlla ji ko foowee. Lii ay asbaab la, ay cause la yoo xam ne Yàlla moo ko bind, te cause yooyu amuñu effet lu dut ne dafay ànd ak coobare Yàlla suñu borom, mooy volonté universelle. Nañ ñëw ci iraada ni muy xaaju ñaari xaaj. Volonté universelle boobu noonu mooy lépp lu xew ci kaw suuf rek Yàlla moo ko namm, waaye Yàlla dafa am fu mu koy jaarale. Ki jël paaka ne jam ko nit mu faatu, moo ko rey ci kaw sabab la, waaye mën ngaa jam sax nit ci biir du faatu, nga jam nit sax ci loxo mu faatu. Li waral loolu yëpp mooy Yàlla subhaanahu wa taala mooy dogal, te bind na mbir ma te waxoon na ni lay amee, waaye ci kii la ko jaarale, ci lii la ko jaarale. Loolu ay asbaab la. Moo tax fekkee ne ay élection la, cause yi Yàlla subhaanahu wa taala di jaarale ñu fal président mooy fekkee ne pays démocratie la, mooy nit ñi ñu ëpp ca nit ñi ñëw votel kooku. Yenn ci ay causes yi mun naa doon sax ñu daal di jël urne yi daal di koy remplir, mun na nekk ñu jël fichier électoral yi daal di koy falsifier, mun doon ay cause. Waaye kafal ba tey mooy Yàlla sunu boroom, ndax moom la ci coobareem. Suñ defoon loolu yëpp ñoom Yàlla coobareem falu ko, kooku du falu. Kon nga xam ne tey Yàlla mooy fal. Nit ki mun naa waaye moom peut-être dafa jublu ne kon sëriñam boobu mooy cause bi, dañ ko déedéet, foofu la riiram feeñee, ndax moom sëriñam daf koo jox mu am coobare. Kon moom la moom Yàlla moom la jox sëriñam, jox ko mu nekk ab cause. Daneen sëriñam nee na, mu ñu wax ak sëriñam ay wax, sëriñam nee na moom la ko soob mooy soob Yàlla. Mu teg ca ne sëriñam su bëggee mbir Yàlla da ko jox kun fa yakun. Kon nga xam ne kooku la muy askanale sëriñam nekkul sëriñam nekk ab cause, déedéet, nekkul sëriñam nekk ab sabab rek ci la Yàlla soob, waaye sëriñam ci boppam mooy soob mbir ba, sëriñam ci boppam mooy fale. Na nga xam ne noonu loolu la alquran ñëw ne Yàlla rek moo ko moom. Alquran waxut ne Amul ay cause yoo xam ne nit ñi dinañ ko def ba egg au pouvoir. Buur mën na ñëw ci dooleem mu xeex ak nit ñi jël pouvoir, mën na koo donn, mën na ñëw nekk élection ay nit votel ko, mën na doon dafa nekk éloquent, mën na dafa am programme ci dëkk boo xam ne ñi yeewu nañ, programme boo xam ne dañuy jëmale kanam ci dëkk boo xam ne nekkut ay dañuy voté ngir sëriñ diw ak ndax murit laak du tijaan. Loolu nekk ay cause yu ko eggale ci pouvoir. Loolu alxuraan waxut ci loolu. Alxuraan la mooy Yàlla subhaanahu wa taala mooy soob, moom lay soob nag mu daal di ne ah diw mii moom la soob mu nekk président. Cause yooyu réunir ni que la nekk président. Moo waxut ci cause yooyu ndax dafa ñëw daal di ne sëriñam moom Yàlla du ko jox kun fayakun. Ànd ak ne cause yooyu noonu day doon cause yoo xam ne cause yu ñu mën a teg loxo la, ñu mën a gis la. La aaya baax a baax Yàlla subhaanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal ne ko yonent bi waxal qul illahumma malikal mulk, waxal ne Yàlla mooy kii moom nguur, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàlla subhaanahu wa taala mooy jël nguur jox ko ko neex, moo koy rocci ko ko neex. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Nga gis ne lépp Yàlla mi ngi wax ci machia Yàlla sunu borom, mooy iraada kawniya googu, mooy yëkkati ko ko neex, Yàlla mooy suufeel ko ko neex. Ba pare daal ci dool ne nag mooy Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki am kàttan ci lépp. Yàlla subhaanahu wa taala mooy jox nguur ku ko neex, moo koy dindi ci ku ko neex. Nguur googu noonu ni mu koy joxee ku ko neex, mën na koo jaarale ay asbaab yu ñu xam, comme ni muy jaarale rey ak dundal ci asbaab yu ñu am. Mooy ci lan, comme ni muy la topp ci aaya ba, mooy ki nga xam ne mooy indi guddi di indi bëccëg, di rocc ci guddi ci bëccëg, comme ni ko jaar ci asbaab jant bi sow, lépp def ko ci asbaab. Waaye nekkut ne nit ka rey su nekkoon rey na nan ko kon Yàlla nekkut Yàlla kese mooy rey, Yàlla dafay rey jox keneen muy rey, déedéet. Na ko noonu Yàlla subhaanahu wa taala kon mooy jox nguur ku ko neex, moo koy rocc tamit ku ko neex. Su fekkoon dane sunu sëriñ moom sama sëriñ, waaw li comme nit ki ni muy reyee noonu la keneen, la mu joxe exemple mooy ne nit ki day rey te Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy rey. Tayib, kon danaa ko su sëriñ léegi moom nit ñee yem rek, ndax fekkee ne da nga jàpp ne nit ki moom ñëw ba muy sabab reyu nit loolu day tax ñu askan la ko rey, kon loolu ñëpp a ci yem. Fekkee da nga jàpp ne si ab sabab la rek, kon moom ñëpp a ci yem, kay voté ci sa sëriñ yem rek, am lu ñu wute ci fal ak ñàkk a fal. Su fekkee dana déedéet noonu sam si am leneen lu ko Yàlla jox, loolu mooy li nga xam ne la ñëw weddi aaya ba, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon aaya bi lan la jublu? Fekkee Yàlla nekkul mooy joxe nguur, su fekkee joxe nguur gi mooy asbaab yi nga xam ne yow gis nga ne noonu la àdduna bi doxee, nga ne loolu la sa sëriñ yow jeyoo mook sëriñ ñëpp a yem, mooy ne Yàlla subhaanahu wa taala mu def ci suuf da ko def asbaab rek. Amul kenn ku ne man rek man maa may wërsëgal nit ñi ndax maa leen jox xaalis, déedéet. Am loolu ku am xaalis mun ngaa ñëw jox nit xaalis may ko ko wala saraxe, amul, du baatin, du ab martaba bu nit di egg ci Yàlla mu jox ko ko. Nekkub criminel rey nit ñi du am martaba bu nit ñi bu Yàlla di jox nit mu nekkub criminel, nga xam ne ko noonu ay asbaab la. Ne ko noonu tamit asbaab yi nga xam ne mooy tax nit egg ci nguur, nekkul loolu Yàlla son dàq fii. Yàlla lim dàq fa li mooy ni coobare joxe nguur Yàlla koy joxe, dindi ko Yàlla koy dindi ku ko neex, te loolu amul kenn ku ci bokk moom. Fekkee da ngaa jël de sëriñ loolu la am, te loolu la wax moom mooy dafa am kun fayakun, mooy la ko coob moo soob Yàlla, mooy bokkaale na Yàlla subhaanahu wa taala ci loo xam ne xatta mushrikoon Makka yi dañ doon daw ngir bokkaat ci Yàlla suñu borom. Su fekkee asbaab la jublu, mooy cause la, comme ni mu nekkee yeneen cause ci la Yàlla subhaanahu wa taala dogal, kon ñu xam ne sëriñam amul lu mu wuteeg ñeneen ñi ci ñàkk a fal ak fal. Kon ñëw nit ñi naan sama sëriñ a fal, loolay caaxaan la. Ànd ak ne sa sëriñ dafa faatu, mooy ne nit bépp nit ay faatu, comme ni Yonent bi sallam faatoo, ñu donn ko sang ba mu set daal di gas suul. Kooku amatut benn sabab bu mën a am fii ci àdduna. Kooku mënatul a rey, mënatul a dundal, mooy rey ak dundal ci sabab nekk ab cause. Comme mënatul a jox kenn rizq, bal mënatul a fal kenn sax ngir jël ak jël ab lii nga xam ne mooy bulletin dugal ko ci yoon. Kon quel que soit alpha, xatta su jublu woon asbaab yee ne ab sëriñam day bokk ci asbaab yi tax Yàlla di fay defal nguur, da cay bokk.
Loolu tamit wérut, du dëgg, ndax sëriñam nekkatut kuy dund ba mën a bokk ci asbaab yooyu noonu. Ndax asbaab yi Yàlla subhaanahu wa taala def ñii fale nguur, asbaab yu ñu xam la, cause yu ñu xam la. Subhaanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laysa laka min al amri shay, yow mbir yi moomoo ci dara. Ci nit ñoo xam ne xeex nañu ak moom, ci nit ñoo xam ne nàccaloo nañ ko, rey ñam gën a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ilxaax ci Yàlla subhanahu wa taala am lu mu dogal ci ñoom. Yàlla wàcc ba aaya ne ko laysa laka min al amri shay, mbir yi dara moomoo ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, nit ñi ñëw ci gën a naan sama cheikh moom dafa kun fayakun, comme kun fayakun kay mooy al amr, lépp yaa ko yor. Kun fayakun mooy nekkal bu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla soon jox ko léegi, xanaa ñii duñ jàng alquran. Sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la sëriñam di namoo, léegi dem ba naan sax lu ñu am yonent moo leen ko jox, te loolu la chekk na ko jooju wax ju dara seetaat la, ndax Yàlla soxna mooy joxe. Yonent ginnaaw ba mu faatoo faatu na, ab yonent la rek, ba mu faatoo ak amul kenn ku ñu wax di la jox lu mu mënti doon, yëgul sax ci la nga nekk nag far. Moo tax yowmal qiyaam am na ñu bari ñu mu gis ñoom ba ñu xaw dem gis leen nekk ñu yor asar jullit ak njàpp, malaaka yi suñ leen jël di leen sànni fële. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan waa ñii sama xeet lañ bokk, lan la ko malaaka yi topp di wax ñii de xamoo lu ñu la ñu changé gën a comme baddalu comme xayyaru, lu ñu changé lu ñu xamoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ma sori, nañ ma sori, xam ne kon moo xamut la nekk ginnaawam bay ñëwaat di jox kenn dara. Muhim loolu parenthèse la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko ay nit ñi laajee mbir yu doy waar yéefar yi ngir gëm ko, mooy loolu défi lañ ko doon def. Lan la ko Yàlla wax? Qul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Wax leen xanaa man nekkuma lu dul ab nit boo xam ne yonent rek. Waaw, ana kun fayakun ba ko Yàlla subhaanahu wa taala jox. Wala ñoom dañoo gëm seen sëriñ ña la chakkan ñoo dépassé yonent bi. Ku dem nag bay jël sëriñ dëkkale Yàlla moom mën na jàpp dépassé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii nekkul sax lu ñuy débat, ab jullit moo ko dul wax, wax duma nag ab borom xam-xam. Beneen mbir yi nga xam ne jaxas ni ko ci biir mooy mu jaawale ñaari mbir nag, jàpp ne xam-xam lay wax, mooy al irada al kawniya wal irada shar'iyya. Yàlla subhanahu wa taala lépp lu am ci kaw suuf Yàlla subhanahu wa taala neex moom la namb mu am, moo xam ci gis nit ñu lu baax la, moo xam ci gis nit ñu lu bon la. Waaye Yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu bind rek dafa am benn xikma bu tax mu bind ko. Lii di nay su amul woon baax du am valeur. Lii di xiif su amul woon dundal nit leel ko du doon jaamu Yàlla. Ñaawteef su amul woon mbaax du am valeur. Shahwa su amul woon téye sa bopp ba doo dem ci faaxisha du am valeur. Seytaan bi su amul woon xeex ak sa nafs ba egg ci yenn degré yi. Kon nga gis ne Yàlla subhaanahu wa taala lu mu bind rek ci baax ak lu bon ci kanamu nit ñi, nga gis ne am na benn xikma bu ci nekk. Moo tax ñu ne Yàlla subhaanahu wa taala kenn ko askan ne lu bon ma xaw daa fa am benn jubluwaay. Kon nga xam ne lépp lu xew ci kaw suuf Yàlla subhaanahu wa taala bi dugg ci iraada na kawniya, mooy volonté universelle. Am boo xam ne nag iraada charia la, mooy loo xam ne moom Yàlla subhaanahu wa taala dafa am lu ko ci neex ak lu ci neexut. Mu ne topp leen yoon bii, bu doon topp lu bon li maa ko Yàlla moo ko bind, waaye nag nekkul lu bon la jublu, mooy testé nit ñi, liyabluwakum, ngir testé leen ba xool ku gën a rafet ay jikko, ku gën a kan mooy topp la Yàlla subhaanahu wa taala indi ak la Yàlla subhaanahu wa taala bañ, kan mooy topp la njubu Yàlla sunu borom. Mooy bañ wax Aadama wàccee ci kaw suuf ak ñii di jinne yi, lan la Yàlla subhaanahu wa taala wax rek mooy wàcce leen ci kaw suuf, njubu Yàlla leen dikkal. Njub googu su dikkee la fekk dañ njub su amee kon yoonu bu nekkoon njub dina am, kon mu nekk ibtilaa. Loolu kon lépp lu nekk ci kaw suuf day dugg iraada kawniya. Am loolu mooy iraada sharia bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la bëgg toppaloo ko nit ñi. Kon Yàlla subhaanahu wa taala ci xikmaam ci yëpp mbir mën naa jël ab dëkku jullit mu def fa ab nguur bu jeng bu baaxut. Li tax mu koy def mën naa nekk ay mbir yu baree bari, mën na nekk ngir daal di éprouver waa réew moom, ndax dañ nekk ñoo xam ne Dinañ muñ wala duñ muñ. Mun naa nekk ay fay gum leen di fay ak kàccoor guñ kàccoor, mu teg leen, mu teg fa kooku. Mun naa nekk éprouvé muy éprouvé kooku noonu ngir su ko jàppee gën koo duma ndax kàccoor gu mu kàccoor. Mun naa nekk éprouvé muy éprouvé ay nit comme Yàlla subhaanahu wa taala li mu fi tegoon Namruud, tegu fi teg fi Firawun. Moo tax muy wax ci wàllu li aju ci wàllu banu Israil, wax ci banu Israil naa leen: wa id najjaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suu al-cadaab yudabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi dalikum balaaun min rabbikum alim. Yàlla subhaanahu wa taala da leen a tegoon loolu ngir ab épreuve bu mu leen éprouvé, test mu leen di mu leen doon mu leen testé. Kon Yàlla subhaanahu wa taala teg gi muy teg diw sàngam ak sàngam am lu mu ci jublu, am xegma bu ca nekk. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala tamit mun naa doon loolu sax ci éprouvé ka nga xam moom la fa teg. Taala falamma nasu ma dukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulla shay xatta ida farihu bima utu atatnaahum baghtatan fa ida hum mublisun. Yàlla subhaanahu wa taala di wane ne ay nit bañ fàttee leen Yàlla wàcce ci ñoom, Yàlla leen ibil bunt yëpp. Mañ demee ba nag fiyee ca leen Yàlla subhaanahu wa taala dikki leen dikkin gu gaaw. Moo tax Yonent bi son wax naan: ida raayta Allaha yu'ti al abda ma yuhibbu fi dunya fa istidraaj. Mooy Yàlla sax su gisee muy jox nit lu mu bëgg Yàlla jox ko, xam ne istidraaj la. Summa tala qawla Allahi taala, jàng aaya bi nga xam moom lañ tudd. Kon nga xam ne jëhlan moom dafa jàpp ne Yàlla subhaanahu wa taala joxe nit ñi dara ci àdduna, loolu dafay dugg ci yërmande Yàlla sunu borom, wala Yàlla leen a yërëm. Yàlla mu leen jox ngir mbugal leen, mbugalam gën a tar ci ñoom. Yàlla subhaanahu wa taala mën na leen jox ngir duma leen, da koy def ngir mu am ab épreuve bu mu teg ko nit ñi. Léegi na ñuy wax sëriñam bu fekkee mooy joxe nguur, moom tax mu jox kon ñii nguur ñi mu tudd ñëpp, lan mooy bii bi? Dafa war a mbugal, dafa bëgg mbugal waa Sénégal wala dina bëgg épreuve. Su fekkee loolu wax mooy kon moom mooy Yàlla rek, sëriñam moom su dem rek sujjóotal ko, wooral ko. Fekkee mooy léegi nag mooy mbugal nit ñi, moo leen di testé ngir dugaleen àjjana wala safara. Xam ne kon loolu Yàlla rek moo ko moom. Yàlla mooy dugal àjjana, mooy dugal safara. Moo tax muy testé nit ñi, xool ñiy topp lu baax, ñi topp lu bon, di leen nattu, di leen nag yenn saa yi mu jël ab nguur teg ko seen kaw ngir mbugal leen ci àdduna ci seeni bàkkaar, ndax seeni kàccoor ak seen ñàkk a topp yoon Yàlla sunu borom. Yenn saa yi mu téye taw, yenn saa yi mu téye meññet, lépp nga xam ne ci Yàlla lay dellu. Moom mu jël sëriñam bëgg ko jox loolu yëpp. Mooy sëriñam kon day xool moom ñan la war a yërëm am ñu war a yërëm. Fekkee ne loolu day dugg ci donte la muy wax naa arrahmaan rahim, jàpp ne ab mbir la boobu qat'i.
Bi ci toppaat mooy dégg naa ñenn ñi ku ney wax bu ñu gën a ñàkk xam-xam sa morom nga ne kii la. Am na ku ne way Sëñ Tuubaa bu doon falee kon mu fal, lu tax falul taalibe bi moom ma dikkee mooy fal Macky Sall. Way Sëñ Tuubaa falul Blaise parce que Blaise franc-maçon la. Nañ ko indi ba ci Sëñ Fallou. Kon xanaa Sëñ Fallou falul Senghor parce que Senghor s'appelle Léopold Sédar, ñu ngi doon xëccoo ku tudd Mouhamadul Amin Guèye. Sëñ Tuubaa bàyyi, Sëñ Fallou bàyyi Mouhamadul Amin dem jàppale Léopold Sédar qui n'est pas musulman. Dañu xamul lan mooy rahmaan. Ar-rahma fi wazni faalaan. Xamuñu ne lépp lu jëm ci nguur ak ci xéwali àdduna ci rahmaan la dugg. Rahmaan yéefar ak jullit ñoo ci yem même degré. Te su amewul woon noonu kon ab yéefar du am ci ku baax ne nag, kon ab yéefar du am ci àdduna kaasu ndox bu mu naan. Waaye nag rahmaan yéefar ak jullit ñoo ci yem. Maa ngi woon ci rahmaan bi nga xam ne si jullit ak yéefar ñoo ci yem, te ñu bëri mu réeral leen parce que ñu bëri nee nañ Sëñ Tuubaa falu Blaise Diagne parce que Blaise Diagne
Franc-maçon.
Franc-maçon la. Mais Sëñ Tuubaa am na fu muy ñaanale noonu Yàlla yi ci rahmaan. Allahumma anshur barakata rahman ala jamii ahibaik wa adaik. Waawaat yusharik fi lxukm ma xabla. Ni mu ñaanale jullit ñi rahmaan, Yàlla na wàcce xéewal rahmaan yépp ci jullit ñi, wa jamii adaik, na ko wàcce ci soppe Yàlla yi, waaye na wàcce rahmaan bu baax ci nooni Yàlla yi en même temps ni mu ko wàccee ci xeetu Yàlla yi. Parce que rahmaan yéefar ak jullit ak ñépp a ci yam, képp ku Yàlla bind te nga ne ci àdduna ci rahmaan nga.
Lépp lu jëm ci wàllu àdduna ci rahman la, waaye nag wanshur barakat rahim ala jami ahibaik, waaye nag barakat rahim xaasatan lil muslimin faqat. Barakat rahim na ko Yàlla wàcce ci jullit ñi, foofu yéefar amu fa yoon, mooy ëllëg. Loolu mooy rahman ak rahim. Lii Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, kuy bindi ñaanal noonu Yàlla yi ak soppe Yàlla yi ñu yem ci dara, est-ce que kooku xàmmee na Paul ak Lamine? Xamuñu ne nguuru àdduna ci rahman la bokk.
Soo bi taxqiq rek ngay gis ne arrahman sifa mubaalaga la, waaye dafay ab sifa la boo xam ne day dellu ci raxma gu yaatu nga xam ne Yàlla tasafa bi, donte muy mu ne nit rek xadbaan sifa mubaalaga, donte nit ki sax melam googu waneegu ko, Yàlla subhaanahu wa taala loolu sifam la rahman. Donte wax am na yenn boo xam yu wax ni wax, waaye bi taxqiq mu jàpp ne bii da ko xalaas. Arrahim nag mooy Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne dafay rahma alwaasila bi muttasif bi rahma alwaasi bi zu rahma alwaasila, nga xam ne Yàlla arrahim nag mooy ba muy def usage. Te soo dee jàng arab gis ne fail mooy def usage boobu, rahma boobu moom sifa, rahman ba moom sifa la boo xam ne waasi la ci Yàlla sun borom. Muhim rahim googu nag di fii ci àdduna ñëpp bokk ko, fële ci qiyaama jullit ñi daal di ko ajo. Waaye jël nit nguur mu teg nekk ba loolu mun naa nekk mbugal, nekkul Yàlla lu mu jox nit ki fii rek ci ay peut-être àdduna, loolu yërmande la, wala yërmande yërëm googu la ci jublu, wala fay kooku lu baax la ci jublu. Te su fekkoon loolu sax sëriñam nan la mën a amee pouvoir boobu noonu bay fay nit loolu jox di jox nit ñi nangam ak sangam? Foog ne sëriñ dafa ñëw pour libérer Sénégal, sëriñam dafa ñëw ngir nekk rahma pour Sénégal. Naka la sëriñam nekkee rahma pour Sénégal pare teggawaat di leen teg ay nattu, di jël ay franc-maçon, ay yéefar, ay ñoo xam ne moom da leen di xeex teg leen fa? Loolu man xel moo ko mën a nangu, lu dul bu jàpp ne sëriñam Yàlla la. Fekk la fekk sëriñam Yàlla la, moom Yàlla moom am na droit def lu ko neex, fa'aalu lima yurid. Ba pare nag di tester ay jaamam. Waaye sëriñ boobu dañ koy ñëw Sénégal, dañ ko war a doon fierté, dañ ko war a gëm. Lu ñu am moom la, moom sax moo ñëw pour jële fi tubaab bi, jële fi tubaab bi, xeex ba tubaab bi jóge fi, mu jëlaat jël ay franc-maçon teg leen fa. Ay la uqulukum, ana seen xel? Kon nga xam ne li wax ni jub amul ci lu mu jubee, du ci xel, du ci dara, lu dul na rek dellu ci lan, ci weddi Yàlla sunu borom, weddi lislaam, jógati ko daal dem ngir daal di saxal seeni jaaxal. Maa ngi jégalu ci guddaay audio yi. Ñu Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko.